Thiès Est, asalaamualeykum. Maa ngi leen di nuyu. Man seen doom Mouhamed Moustapha Diagne, ñu gën ko xam ci Tafa Diagne, mooy ñëw waxtaan ak yéen ci programme boo xam ni dañ ko tëral ngir changement. Changement ndax dëkk bi ñépp xam nañu ni dund gi metti na. Changement ndax dëkk bi ñëpp xam nañ ni mi ngi màgget. Changement ndax dëkk bi xam nañu ni kenn taxawu ko. Changement boobu nag, suñ ko bëggee, il faut ngeen voter programme bii. Programme bi nag, ñu ngi ko tëral ci ay fànn yu bari. Pour tënk ko rek, am na marché international bu ñu bëgg a tabax, am na centre municipal artisanal bu ñu bëgg a tabax pour les jeunes artisans, am na pour xale yi stade bu bees bu ñu bëgg a tabax, am nañu it li ñuy wax projet de construction bu centre socio-culturel, toujours pour xale yi. Bëgg nañu aussi encadrer ASC yi, appuyer les organisations féminines ak former leen, encadrer leen. Waaye it ci wàllu njàng mi, bëgg nañu defaraat école yi, ay école maternelle ak case des tout-petits. Waaye it poste de santé yi ak centre de santé yi ak dispensaires yi daañu réhabiliter, defaraat ko, tabax aussi yu bees, ba quartier bu nekk di nga am dispensaire ba poste de santé. Bëgg nañ aussi xale yi jàngi métier pétrole, gaz, conduite de drone ak robotique. Bëgg nañ it tabaxaat li ñuy wax les structures sanitaires, poste de santé yi ak case de santé yi, ba mu am ci quartier yëpp. Bëgg nañu defar ay jardin public. Bëgg nañu delloosi une partie ci àll yi. Bëgg nañu defar ay espaces verts. Bëgg nañu def un plan d'assainissement pour la commune. Waaye it bëgg nañu toppatoo li ñuy wax wàllu mbalit mi, bañ koy traité correctement. Am nañu programme aussi pour acteurs culturels yi. Daañu leen defal projet culturel, jàppale leen ñoom ñëpp. Ci wàllu wutum kayit mi, daañu fexe ba ñu dématérialiser ko, nga xam ne dootul soxla ngay déplacé wu ba ca mairie ba. Daañu jàppale jigéen ñi ak seeni avec ak seeni groupement, jàppale xale yi nga xamante ni bii am nañu métier waaye amuñu liggéey, jàppale handicapé yi, jàppale veuves yi, orphelins yi, maanaam bàyyi yi, jàppale aussi les femmes divorcées, jàppale enfin li nga xamante ni bii dañoo am ay feebar yu metti. Loolu lépp nag, soo leen ko bëggee, il faut ngeen voter la liste Synergie républicaine Tabax Suñu Réew, nga xamante ni bile mu indi changement ci dëkk bi, indi fi naataange, indi fi yokkute ak kaaraange.